Loolu moom mooy leen Kuluna Pro Max.
Pro Max.
Waaw Assane de démb yaa dëggal sa bopp ci réew mi yëpp ni ab kuluna nga.
Ah, kuluna laa kay.
Waaw.
Ko mën a bañ.
Rappeur activiste bi doon joxe xalaatam, ñu jàppoon ni daal li muy wax lu wér la ak fu mu ko teg, waaye fan yi daal mi ngi prouver Sénégalais yi nii ci sos ak wax lu dul dëgg ak lu ko wóorul ci la nekk. Bu ma sukkandikoo boog ci la xew, ndax dafa dem ba wax ni Ousmane Sonko kap boobu mu daan sol te ñu bind ci buruk daal dem na ba koy méngaleek mbiru borom ñaari tur yeeg lobby yeeg nangam ak sàngam. Moom sax nañ ko déglu, après ñu ñëw déglu benn soose buy dëggal wala buy leeral mbir yi.
Dañoo gisoon Ousmane Sonko di ko sol, ñu bind ci buroog.
Ñu bind ci.
Buroog.
Bro.
Buroog, buroog, B B A B U R U, yaakaar naa buroog, waaw, buroog. Xam nga buroog, xam nga buroog, waaw. Après bi ma gisee, ma gis gars yi di propagande ci internet bi, ma ne lii politique la rek. Gars yi, xam nga, dama ne Sénégal, xam nga nu ñuy politique, peut-être loolu la, dañuy sosal Ousmane Sonko rek. Mais go ñu naan buroog marque la boo xam ni marque benn logo la, benn association boo xam ni benn lobby la, lobby boo xam ni ñoom seen base ay si lesbienne, bisexuel, transsexuel la ñuy dox, dañuy promouvoir homosexualité, c'est des associations homosexuelles, day ay financement, ay lobby la quoi. Bi ñu ko waxee.
Na bàyyi sëpp jëlañ bi waaye juste après lii ci lañ dégg kenn koo xam ni moom gën nañoo leeral ci làkk wi lan mooy burok, ñu dellu si waat.
Man du question ne damay naan ne yow t'es un illettré wala naka su dul noonu, mais t'es un hypocrite qui savent rien dans la vie. Et mais comment tu peux dire que le motif de Brock, c'est affaire de homophobie? Loolu nan la mun a nekkee?
Xamul lu bëri, xamul lu bëri.
Non, mais Soda, mais jarbaat ñi kii imbécile la. Broc, ça signifie le travail. Wali ku ñuy ku joola brok ji manje añu la joola brok ra manje brok moom la leen Sonko di xamal ni que toog muy dox bi day jeex léegi. Brok la mooy dem leen liggéey. Léegi nag brok ak dem leen liggéey benn la. Léegi yow nel ni que dem leen liggéey yëfu homophobie la.
Waaw.
Il faut pas que vous amenez cette haine politique là. Ñun yooyu indiwuñu si haine politique yi, du haine bu baax. Nañu di wax dëgg, yëf yi dox comme ça nga léegi jeex na. Nañu wax dëgg moo gën. Ah, may profité di nuyu suma jabar bu dëkk Conkesil bi nag. Ah, ku baax a ngi noonu.
Kon mi ngi noonu ca joolaa daal mooy travail, mooy liggéey daan sa doole. Moom nag Assane, tur wi lu ko yàgg dégg la ak kab beeg yu nekk. Waaye bi mu demee daal ba jël position di xeex ak ñi fi ne, ñëw na di méngale kab bi mbiru góor jigéen ak ay LGBT ak nee na ay kuréel yu nekk bitim réew ñoo koy doy kii ak yooyu. Nee na gars yi ñoo ko daan wax, indiwaat na ko ci penc mi, tax na ñi dégg joolaa wax ñu baat bi.
Waaw, am na solo. Maa ngi nuyu sama baay Mouhamadou Lamine Cissé Gambi te di ko ñaanal jàmm. Dem naa fi Gambi taxaw, mais gars yi mu gisee ñëw dañ naan bro. Gars yi Gambie dañ doon wax loolu. Man nag xam naa waaye ka
ab Gambie day wax bro la ñuy wax bro. My bro.
Waaw.
Anglais la ñoom, loolu anglais la ñuy wax.
Waaw, my bro. Après
My bro de affaire yooyu.
Ah.
Anglais la ñuy Waaw.
Waaw, damaa dégg ñu koy wax quoi. Mais bu ma gisaatee li Damaa yaakaar ne loolu, ma yaakaar ab nuyoo la sax wala dara.
Bii quoi, waaw.
Bro bokkul ak bruk. Bro.
Bokkul.
Bro, bro.
Waaw, bro.
Waaw.
Waaw, brother, my brother, dégg nga ñu naan my brother.
Waaw, dama koy dégg Gambie laa ma demee Gambie.
Waaye man la Assane, my brother.
Waaw, way bro. Léegi loolu am na solo. Karim nag bu gisee xaj na xam nga lii. Ku demee ne man léeg-léeg nit daf may am waaye dara ne ma: "Assane, gis nga lii?" Ah, mun ma loo ko teg? Ma ne naa nga mu ne: "Est-ce que xam nga ne ñun suñu réew lii la fiy tekki?" Ma ne ko waa baax na, mais nag xaj na dafa nit a ko am waaye ab kii rek ni ko lii la. Kooku sax mën naa doon ab kuluna boo xamante koy am waaye dara ni ko lii lay signifié.
Pour saraxe ko.
Waaw, ndax lii yaakaar naa ne Karim ba mu koy gis mi ngi àndoon ak ñoom.
Waaw.
Te mu si am problème.
Déedéet.
Yaakaar naa kon bu demee ba tey jii mën na si am problème, waaye di ñaan nag, di ñaan préfet bu nekk fii, nu mu tuddati fii nii, ndax dama leen dégg ñoom ñi ñuy def communiqué.
Waaw, Ngor.
Seen doxu ñaxtu Ngor, ñu ni ñun affaire bi kat xamuñu woon nangam, mais biñ déggee nee na biñ seetaanee waaja mu ne ñu Ngor la woon, ma nga fa woon sa biir ba muy daanu, ni laataa muy daanu 10 minutes dañ leen wax gaaw leen, gaaw leen, ba seen bagage yëpp nga fa.
Waaw.
Maam seeni bagage ñoom ñooñu waa ji ay bagage am yëpp nga fa. Man na xuma fu mu jëlewaat xaalis, fu mu jëlewaat passeport, fu mu jëlewaat nangam ba ñibbi. Ñu ne ginnaaw nag moom moo ko waxal boppam, nañ dem doxi ji fa ñaxtu. May ñaan ñooñu nañ wut ay yet yu baax.
Déedéet, wallaahi.
Non, Assane wax na dëgg, Alaaji, Alaaji, fa nit ñàkk bakkanam fa nit ñàkk bakkanam, ñoom ñu dem fa naan dañ fay dox ñaxtu.
Ah non. Waruñu faa dem di doxu ñaxtu. Ñoom loolu kooku mën naa toog bitim réew di leen manipuler. Nit foofa lañ fa génne mooy nit ku ñàkk bakkanam.
Wax na dëgg barke Alxuraan, wax na dëgg.
Xoolal.
Waa koñ ba nañ génne fii bu ñu fi dox ñaxtu.
Déedéet, bul wax.
Non, waruñu faa dem di doxu ñaxtu.
Non, daa àndoon naa ma ak moom.
Ah.
Ànd na ma ak moom.
Waaw.
Get diverse supply sources, enjoy fast shipping and low MOQ. Come and download it.
Ànd na ma ak moom.
Waaw, non, waaw, mais waaw, da non, xam nga yaa ngi doon wax ne maa ngi wax préfet.
Waaw.
Waaw, donc mën nga continuer ci
Waaw.
Mais place de l'Obélisque nañ leen ko jox leen feneen.
lancé boobu quoi, mais pas nit ñi di lor.
Waaw, kon léegi maa ngi wax préfet.
Waaw.
Terrain yëpp a ngi fi bari na.
Foofu bu fa kenn ñëw àjjuma naan dafay doxu ñaxtu, ndax kee di leen di manipuler.
Foofu dafa am ñu faatu.
Nee nañ ñoom li tax ñu fay dem foofa fa sa borom bâtiment ba doxu fa ñaxtu, nee dañoo dégg waa ji ni foofa la fa la ko fekk, loolu dong lañ si am.
Mais waa ji sax ci xibaar yi wér, ñoom ñooñu kenn amu ci information ni ma nga woon ci bâtiment ba, ndax mi ngi waa nekk fa woon.
Da leen di manipuler. Non, nekku fa. Alcool la jël taqal tànk bi. Alcool daan ni leen maa nga fa woon, damaa gaañu 10 minutes, dañoo xam gaaw leen gaaw leen, li may gaawtoo tax ma gaañu sama tànk.
Nekk fa woon.
Ñu ne ginnaaw ma nga fa woon, moo ko waxal boppam, nañ fa dem doxu ñaxtu. Bu ñu doxu ñaxtu, fu nit dee la ñuy doxee ñaxtu. Fu ay nit nekkee si naqar, ay nit ñi fa yàqule, ñu war faa dem wàcce kaamil, def seen social yóbbu fa, xool ñañ war a jàppale, ñu jàppale leen, ñaan dañ fay doxu ñaxtu. Kon képp ku fa dem préfet nañ ko gàntal, wala hélas nee ñu gàntal, kon nañ gàntal. Mais ay liif laa bëggoon ñu wut ko liife leen bu baax a baax te bu leen kenn tëj.
Non, man moom avant préfet damaa bëgg waa koñ ba ni leen fii du ngeen fa doxee doxu ñaxtu.
Waa koñ ba la hélas di bañ, waa
Ah non, koñ ba
Non, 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 waa
koñ ba la hélas di bañ.
duñ xeex, du am xeex, dañ naan leen fii du ngeen fi doxu ñaxtu.
Non, buñ non, kon ñu photo, bu waa koñ bi génnee taxaw, ñu taxaw ñu photo ni mbooloo mu bari génn.
Boole ko seenu mbooloo.
Waaw.
Déedéet, waa koñ ba.
Te kii dem benn oto la ñuy yóbbu. Mbooloo ma kay buñ génn.
Dëgg dëgg yëpp ay caaxaan quoi. Yow amoo, yow diine wax la ni la diine ni del gëstu dara bala nga koo leeral nga ñëw fii kii.
so
Ay ca luñ naqaree dégg la nag, waaye góor jigéen bi ñoom bu dee am nañu ay xibaar ni ma nga woon ci immeuble bi nañ ko wane.
Wër na Yàlla da leen di manipuler, da leen di manipuler, nekku fa, da leen di manipuler.
Ñi doon génne nañ wax ne ñun ñoo ko génne.
Yow gis nga kuy film naan bâtiment baa ngi daanu, ñuy film lépp.
Waaw.
Boo gisee bi yaa ngi ne affaire bi laa jaaxaloon, mais affaire bi mi bëgg a daanu da doon waaj 30 minutes, ñëpp taxaw di ko gis, ñëpp di film, kenn filmé wu ko, kenn gisu ko fa, kenn dégg ko.
Waa da doon espérer quoi.
Moom moo ko waxal boppam, waxu boppam kese lañ sukkandiku. Moom moo ne maa nga woon si seen bâtiment ba daanu woon, ñu ni kon nañ fa dem doxu ñaxtu bi ñàkk xalaat xel.
Loolu kañ la nga ne àjjuma?
Àjjuma nee buñ jullee ba pare, ñii julli julli, est-ce que julli gi dina dugg sax?
Waaw, ba pare photo bi ñu topp wan moom kii moom julliwul normal.
Ah deet, kenn ku nekk ni ngay jullee nag.
Noo lii noo jë noo jë sëpp, maanaam juutu sëpp fii.
Am na ñoo xam ne nii la ñuy jullee, am na ñoo xam ne dañuy sipp jarañ, sipp jarañ. Waaw, juutu, waaw, temps booy ak di ko riij.
Waaw, foofu boog sëppee moom sa poids bi moom day xoos foofu. Rij
Xottu biteel boo ko jëlee, maa ngi koy digal nit ñi, ku ko bëgg na ko xoos, bu noppee na jël ñuulitu cin def si 3 fan mu ñuul ku xottu biteel ngay jël xoos ko, xoos fii.
xottu biteel.
Maa leen koy digal ku ko bëgg. Mais nag mën nga fay tataanoos, mën nga am mu jiit hôpital, mais bu jàllee mën nga am jëbu ñuul. Jox ko hélas.
Njóogu
waaw.
Brooke dañun ñëpp yàgg nañ koo dégg ñu ko doon def.